Woo na soxna Yaasin Njugo Jaañ, mooy waajuru Baay Saliou Baabu, ci naaj wu tàng, jox ko sabaru dugub. Yaasin Njugo mu ne ko ay dara, mu ne ko damaa bëgg balaa ngoon sabaru dugub bi defal ma ko cere. Muy wal, maanaam muy bojj di jëri ñaqutee xët. Ku tedd kaa ngi toog si kër gi ci ab siis jëm ak moom. Nes tuuti ndaw daal di ñëw si soxna si ni ko sa càmmiñ di wàcc na liggéey si barab sàngam, ñëpp nga fay dem, nga toog fi di bojj. Borom barab bi ne ko àggaleel sa liggéey, xanaa daa defen sa càmmiñ loolu wàcc liggéey yëguma ko, xanaa xamul ne liggéey bi ma lay liggéey loo ñaq yi rogalaat si sa jëmm ji, si barke ñaq yi, si barke ñaq yi kee wàcc liggéey jàllale naa ko Firdaws. Waaw, kon léegi ci liggéey bi moom fuy wàcc waayam.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit lañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammadu Abdullah al Yaqin al Mahdiyu al Mubarak, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal rakam ji di soxna bintu Shukra, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi bokk si waa kër maam Yaqin, rawatina waa saaba yi ak surtout saaba yi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex fii ak fa ñu jëm si barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi fii nag si armeeru Baqiya. Baqiya bii ñu nekk mu ngi fii si Thiès, nekk kër Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin al Mahdi fii si Thiès. Ñu fas yéene waxtaan ndigal li soxna Saybata Aydara joxe pour ñu yeesalaat barab bi di barabu sëgi nekk fii si Thiès, murid ga kër Cheikh Abdullah al Yaqin al Mahdi. Ñu feggoo ko suñu wet di ko nuyu, muy Serigne Mor Ba ñu yor kàddu kër gi, di ko ñaanal suñu borom def li ko tawfeex si doole Maam Cheikh Fall. Si Mor, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddini rabbil alamin. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax ci turu soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak sayyidil alamin turan. Waaw, Yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax, yàggal xalifaam bi soxna Saybata Aydara sunu kanam te dëgëral ko, defal ko tamit rakkam ji soxna Bintu Suqra Aydara ak mbooleem saaba yi, doomu saaba yi ak jullit yi ak taalibe yi yëpp. Di siyaar bu baax kilifa yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam ni Tey moo toog si jotaayu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla nañ ko saa borom doole sàmmal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te naal yëpp nga xam ne naal na ko ngir lislaam ak yoonu murit, saa borom àggale lépp si tey bakkanam. Waaye di ziar bu baax jàmbaaru ji mag ji, di jàmbaaru yoon wi, muy sëñ Amdi Xadi Faal. Ñu toog tey si jotaayu sunu maam Seydina Ibrahim, di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, yàlla na ko saa borom doole dëgëral bu baax. Di siyaar mbooleem turux yi, mbooleem jullit yi ak taalibe yi yëpp. Di siyaar mbooleem ñi nga xam ne tey bokk nañu ñoom jotaay bi. Muy nekk nag si ndigalu soxna Saybata Aydara. Ñu jëm nag si bis bu rëy, bis bu màgg, muy mbayum armeelu Baqiya. Muy barab bi nga xam ni yàgg nañ leen a wax wàccuwaayam si yoonu murit, waaye wàccuwaayam tamit si ki nga xam ni moo ko rëddoon di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin al Mubarak, ak lam sa wax lépp. Daal fi mboolem njabootam ñi nga xam ni moo leen meññ, daal fi tamit mboolem sahabatul kiram ñi nga xam ni ñoo ko toppoon bi nga xamee ni dugg si na si yoonu murit si saayir, li ko dalee 1893 ba 1930.
Macha Allah, si leeral gi nga leeral ni barab bi di Baqiya, ñu bëggoon a xam soxna Saybata ndigal li mu joxe nan la si wootee ak mbooloo mi nan lañ si war a amee taxawaay si kàttanu Yàlla muy dibéer bii di jëm.
Waaw, kon mbay mi at mu jot, ginnaaw buñ jógee si màggalu ko tedd ki, si lañ ko daan jàpp. Waaw, ren nag sa borom dogal na mu dajee ak dibéer gii di ñëw di dimanche 2 novembre 2025 fii si Murid gi. Soxna Saybata nag di ko woote si ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, si ndigalu sëñ Amdi Xadi Fall, ndax waar la boo xam ne waaru yoonu murid yëpp la, waaye tamit lislaam bi yëpp tamit dañ see gis seen bopp ak mboolem mbindeef yi. Baqiya nag liggéey fi dafay lépp, ndax boroomi ngërëm yu mag yi fi tëdd nga xam ne kenn kenn rek si ñoom mën naa faj ajo jaam yi yëpp, ndax seen taxawaay si lislaam, seen taxawaay si yoonu murit, ndax ñoom ñi ñëpp nga xam ne ñooy sahabatul kiram tey jii nekk si penku bi, dañoo jaayoon, dañoo jëloon seen jëmm, jëloon seen njaboot, jëloon seen alal lépp jox ko borom barab bi. Li ko tëdd ki waxoon ni waatuuni anfusikum wa awlaadukum wa amwaalukum ajmahin laxalakum tuflihun. Maanaam sama jaayante ak yéen bala mooy mën a mat àdduna ak alaxira, faaw ngeen jox ma seen bopp, jox ma seeni njaboot, jox ma tamit seen alal yépp la wax, seen alal yépp. Bu ko defee seen jaayante mën a nangu. Kon loolu nekk na lu rëy, nekk na lu màgg. Ñoom itam si yoon woowu la leen jaarale, si yoon woowu tamit si lañ sóobu, joxe seen lépp, joxe seen njaboot, jël seen alal yépp def si, ba tey jii ñu làq ngërëmal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ñu mel noonu nag nga ñëw di leeral seen barab, di ko sellal, dana seere ni saa borom dina la taas si seen ngërëm yu màgg yooyu. Kon la mu waxoon Cheikh Ibra ni ko ñii nga xam ne saa borom boole na ma ak ñoom, kenn du si jaar si sukkuraatus ndee. Kon si liggéey boobu topp bi ñu ko topp, si leen jaarale yoon woo xam ne dañoo dem ba jënd seen sukuraat. Ak ni sukuraat méttee, dañoo dem ba jënd ko ba ñoom kenn jaar si sukuraat. La mu waxoon tam Cheikh Ibra ni ko kenn si ñoom dafi bàyyi ko te war ñu la say kër yi àjjana ba noppi. Kon Yàlla saa borom tan seen barke ñoom sahabatul kiram. Waaye tamit ay awliya yu tedd ñu ngi fi yoo xam ni donte bokkuñu si yoonu murit, waaye amoon nañu ay cëslaay gu nekk si lislaam. Ku si mel ni Tafsir Biram Gàmbi Mbay, ku si mel ni Cheikh Sidil Mokhtar Kunta di kenn gu mag, nga xam ni bi mu fi nekk saa bu sëriñ bi nee na bu sëriñ bi di dugg si ak Cheikh Ibra si baatin, nga leen di gis ñuy dugg fii Baqiya. Waaw, kon barab la boo xam ni la sa borom waxoon ni képp koo xam ne denc nañ ko fi, yow ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama, yéen a yem wàccuwaay si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon barab bu tedd la. Soxna si nag yéene gi nga xam ne yéene na ko mboolem jullit ak taalibe yi, moo tax mu jaarale ko tey si bànqaas bi nga xam ne mooy Yakhine TV. Képp koo xam ne dégg nga ko, jàppal ni mooy sa woote. Waaw, donte da ngay ñëw nga far fi as bant, na la seere ni loolu dina la seere àdduna te dina nekk sa njariñ àdduna ak alaxira. Kon ñu ngi si woo mboolem jullit yëpp, ñu ngi si woo mboolem taalibe yëpp.
Waaye tamit ñu ngi si woo mboolem autorité yi. Waaw, di ko dalee si président de la République, di ko dalee si premier ministre, ba ki leen fi nekkal di gouverneur bu région de Thiès, muy ak préfet, maire Babacar Diop, maire Ousmane Diagne mi nga xam ne tey gox bi yëpp tey mi ngi fi loxoom si sayir, ak yeneen maire yëpp. Soxna si bàyyiwul kenn. Kenn ku nekk si ñoom bataaxalam dem na si yow ngir yéene la yiw adduna ak alaxira.
Alaxira, macha Allah. Li ma gën a yéem si barab bi, Serigne Saliou Mbacké di suñu lépp, dégg naa fi mu fii la mujjee nongee loxoy boppam ak ñëw dugal ko bàmmeel.
Waaw, loolu moom yaqin bu wér la. Muy fee tout tànk ya taxaw. Fee tout tànk ya taxaw, nee nañu Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu fii la ko mujjee defee. Ku wàccoon liggéey di ab taalibeem, mu dénkaane nañ ko indi bàq ya, doyatul, moo ñëw dencal ko boppam. Waaw, te nettal nañu ni ginnaaw ba mu defee loolu, defaatu ko si li des ak dundam lépp ba ni mu nekk xalifa, defaatul lu mel noonu. Kon loolu lépp tamit dafay tegtale si wàccuwaayu bàq ya. Magam ji tedd ja Cheikh Abdoul Ahad rob daan na jóge Thiès ñëw Touba, mu laaj ñu fan ngeen bàyyeekoo, ñu ne ko Thiès. Fan si Thiès? Ñu ne ko kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Mu ne li ngeen di dabu si Touba de, xamul leen ni li ngeen di dabu si Touba yéen lañ ko bàyyi si bàq ya googu. Moom Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla saa borom dolli leeram. Li ngeen di dabu si Touba, yéen ko bàyyi si bàq ya googu. Loolu daan na génn si làmmiñam. Kon mboolem njabootu sëriñ bi xam nañu wàccuwaayu bàq ya. Sunu benn mbokk taalibe ñu koy wax sëñ Demba Ndiaye dem na siyaar Cheikh Abdoul Karim. Cheikh Abdoul Karim moo ko tëb wax bàq ya, ni ko boo siyaaree ko tedd ko ba noppi, Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, bul fàtte dem bàq ya. Te boobu jàpp na sëñ bi Cheikh Abdoul Karim xamul bàq ya. Waaw, mu ne ko na nga faral di dem foofu. Waaw, kon wàccuwaay la woo xam ni mboolem ñi nga xam ne sa borom jox na leen ak gis, xam nañu njëriñu barab bi. Am na ci kenn si njabootu borom daaru dafiy dikk, bu dikkee dàll sax du ko fi sol, dàll du ko sol fii si barab bi.
Ndax ay worma.
Waaw, ngir worma, ngir wàccuwaay, ndax lépp Muhammadu Rasulullahi Mahdi daana ko fii la ko dëxëñ. Mu nekk kon barab boo xam ni ñaq fi dafay wecc ko lu bëree bëri bëri. Waaw, képp koo xam ne bëgg ngaa taqali koog lépp luy ak ràgg ak i jafe-jafe àdduna ak alaxira, yow nga fas ko fi. Waaw, loo fi ñaq lu mu tuuti tuuti, boo noppee rek pay gaa ngi taxaw. Ndax borom barab bi la mu waxoon, ñemewu ma bor, waaye dama am pay. Képp koo xam ne liggéeyal nga ma lu doy ni ker, lu doy ni ker, guddi laa lay faye, fu la neex nga xalangu, adduna ak alaxira. Cheikh Ibra ni ko liggéeyal la, ñaqal la, te ñaqal ko tamit weesuwul si ñi nga xam ne gërëm na leen, nga ñëw ñaqal leen. Ñaqal la jar nañu taal ab sébb ba mu saas, ñu rocc si ak mat, summi la, teg ko sa yaram mu lay lakk. Ku nekk xam nañu loolu, misaal bi métti na lool. Ngay dund ñu teg la sawara mu lay lakk. Cheikh Ibra teg si ni doo daw, doo yokket, doo yuuxu, da nga naan nemm bàyyi sawara bi di la lakk. Mun ko Abdullahi, liggéey la jar na loolu, ndax da ngaa am pay, sañ ngaa liggéeyloo ba rey. Kon képp koo xam ni barab yi tëdd yi nga xam ne dañ fa daan ñaqee raw na la, ku demee ni Xelkom, mën nga koo dabu si fii. Yàgg nañ ko wax. Ku Xelkom raw, mën nga koo dabu si fii. Waaw, ndax saa borom def na ko fi. Waaw, li fi nekk kenn mënu ko wax, kenn mënu koo misaal. Yow mi fi ñëw di ñaq nag, boo ñaqee ba noppi yaay natt sa bopp, ndax ñii kat ñu àndoon ak moom démb, ñu àndoon ak moom tey, te nee na tamit ëllëg bax da laaxirati ñu ànd ak ñoom, muy saxaabatul kiraam yi nga xam ni kenn ku nekk si ñoom, li borom barab bi wax, 70 waliyu lay wecc ko, muy gaañoo xam ni lu àdduna di yaatu yaatu mën nga jël seppi leen teg leen ne, ndax bokkuñoo kenn. Yàlla sa borom dolli seen leer, Yàlla sa borom tan seen barke. Ñi nga xam ne Cheikh Ibra bëggoon na leen ba ne ko Abdullahi, mun ko faal, mun ko gis naa ni ñu la topp, ku ma si xemmem ba dem di ko bëgg a jëli, su ma gëstoo lu ma gaaw gaaw gaaw, gis naa ko ma topp la. Ah, ñu day mën ko ñii, yow rek la ko Yàlla jox, yow rek la ko Yàlla jox. Kon Cheikh Ibra bëggoon na leen, bëggoon na sahabatul kiram bokk si njabootam, waaye nag borom barab bi la ko sama borom jox. Waaw, set googu, xoola set googu digganteem ak boromam. Waaw, kon loolu mooy wane ma ñoom seen dayoo li borom barab wax ne yéenay ñetteel bi Yàlla. Loolu la wax, loolu la ku tedd ki daan wax sahabatul kiram. Waaw, kon soxna Saybata si gaa ñu baax ñii la jóg ñu war a sellal seeni barab. Dimanche bàyyiwul kenn, képp ku mbindeef Képp kuy jullit, képp kuy taalibe, soxna Saybata yéene na la ay yiw, yéene na la ngërëmal Yàlla àdduna ak alaxira. Te loolu lépp li borom barab bi waxoon ne ku bëgg ngërëmal Yàlla, Mouhamadou Abdullahi Yaqin nee na ku bëgg ngërëmal Yàlla, dawal nga ñëw fi ñun. Te ngërëmal Yàlla, sëriñ bi nee na saa borom du ko jox ab kàccoor. Ngërëmal Yàlla mooy lépp àdduna ak alaxira. Borom barab bi waxaan ni ku bëgg loolu ñuy wax saadata daarayni, képp ku muy sa yitte, dawal nga ñëw fi ñun. Waaye nam ko tëjee li anni Muhammadu Abdullahi al Yaqin al Mubarak fi yaddi fadlu daarayni, saa borom teg na suñu loxo ngëneelu àdduna ak ngëneelu alaxira. Doyatul mu woo, waxuma sax yoonu murit, waaye àdduna bépp la wax: yaa ayyuha naas fatlubu anni maa tuhibbuuna li anfusikum fi daarayni. Nga xam bëggal ngeen ko seen bopp àdduna ak alaxira. Kon lam wax ni bëgguma kenn dem sawara, bu ma sañoon kenn du dem sawara, lii bokk na si gaañ yi, maanaam si waar yi nga xam ni képp koo xam ne sa ñaq tuuru na si, na la seere ni sa borom dina la musal àdduna, dina la musal alaxira. Kon pàkk bu màgg ngi, pàkk bu jara ñaq ngi. Bis bi nag benn bis la rek si at mi. Kon ku ko fu waay mën a toll nga nekk si réew mi, fexeel bu nga teg fi sa tànk, boo fi yëkkati ak ñax, na la seere loolu dina nekk sa seere àdduna ak alaxira, waaye tam dina nekk sa mucc àdduna ak alaxira.
Macha Allah, di am mbégte si leeral ñi nga leeral si barab bii di Baqiya. Man leen rek moo ma si jaaxal, damay xool hôpital régional bii sa si ñun, képp koo xam ne da nga nekk néew boo xam ne inconnu la, amoo ay mbokk, Yàlla day def ñu indi la fii. Loolu day nekk loo xam ne lu ma yéem la, te armée yi bari Cees.
Waaw, rawkaay bi mu doon la. Te nag maa ngi fàttali ni armeel yi am na lu ëpp 100 at. Ndax ku tedd ki mi ngi jot ci pàkk bi 1914, waaye nee nañ 1918 ci la rëdd Baqiya. Boobu fii àll la woon boo xam ni àll bu soxor la. Mbooleem rab yi lore yëpp ñu ngi fi woon. Ba ñoom bi ñu leen joxee ndigal ngir ñu tàmbali gor bi, am na ay jafe-jafe. Waaye dafa dox ak boppam ci tànkam yu tedd ya. Bi mu ñëwee, dàll yi, suufu dàllam, suufu dàll bi la jël fëgg ko ci loxo bi, daal di jublu penku, daal ne: yow Yàlla, yaa mën ñëpp te kenn mënu la. Yow Yàlla, yaa mën ñëpp te kenn mënu la. Yow Yàlla, yaa mën ñëpp te kenn mënu la. Daal di ëff. Bu ëffee suuf si ba mu dugg si àll bi, mbooleem rab bu newoon ci suuf, ci biir suuf, génn nga. Rab bu newoon ci kaw garab, wàcc nga. Yi newoon ci kaw suuf, ñoom ñëpp ñëpp ñu daal di àndandoo def benn sawtan, si lañ génn àll bi. Mu doog ne bisimilah, ñu doog a gor.
Allahu akbar.
Ba mu noppee, mu daal di si tànkam bu tedd bi mu rëdd ko. Te di gën a doy waar, tur al baqi di Baqiya, làmmiñam la bàyyi ko. Loolu tamit maa ngi leeral mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, du caagin dañ ko ko waxal ginnaawam. Loolu moo ko wax ci làmmiñam mu tedd wi. Wax si tamit wàccuwaay ci képp koo xam ne denc nañ la fi, ni ki ñu denc Tuuba ak Makkatal Mukarrama, yéen a yem atte, yéen a yem wàccuwaay si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon depuis 2018 la Baqiya am 100 ans, 107 ans. Kon si tey jii fi ñu toll nii, 107 at te feesagul. Waaw, kon loolu dafay mbir, loolu rek dafay mbir. 107 at ci ren te Baqiya ngi feesagul. Kon barab la boo xam ne nag, li borom barab bi wax ni wa man arada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarihan. Képp koo xam ne bëgg nga bokk ci ahlil jannati, na nga daw ñëw fi ñun. Maanaam ku bëgg a dem aljana, dawal ñëw fi ñun. Muy nag wa zalika huwa ismu rabbil alamin. Waxoon na ni nee na saa bu jóge di dox, aljana da koy topp. Borom barab bi nee na saa bu jóge di dox, aljana da koy topp, bu toogee mu toog, bu taxawee mu taxaw. Ba nee na sax meññeteef àjjana yi day risu boppam bi. Wala li ahadin siwa man maxana li rabbi ila duxulil jannati. Déet ki nga xam ne ànd na ak man te ànd ga Yàlla lal ko, ànd googu dina ko wammat ba tabbal ko aljanna. Doyatul mu ni aljannata xaddan kaanat fi yaddi, aljana ëllëg ci seen loxo bi lay nekk. Aljana mi ngi ci loxoom. Kenn mu sa wax lu ni mel. Aljannata Xaddan kaanat fi yaddi. Naka àjjana ëllëg, bu dee ëllëg lu mu si jublu mooy bis penc. Sama loxo bi lay nekk. Waaye lay tax nag nga ànd fa ak moom, mooy nga ànd ak moom te Yàlla tax. Maanaam nga ànd ak moom, bul xool àjjana, bëgg àjjana, bul xool ragal sawara. Àndal ak jëmmam ji te jëmmi sama borom tax. Borom barab bi nee na bëgg naa si sama xol ki nga xam ne jàpp na ma te Yàlla tax. Nee na ñi nga xam jàpp nañ ko te Yàlla tax, àjjana la leen di cëppeel. Wala li ahadin siwaa man maxanaa li rabbi, déet ki nga xam ne ànd na ak man te jëmmi sama borom tax, ila duxulil jannati, lu dul dafa dañoo dem rek ba sànni ko àjjana. Kon lépp lépp ngënal àdduna ak alaxira, ni mu ko waxee woon, sa borom da koo teg si loxoom. Yuxtiini jamiyal fadaili jannatul firdawsi bii ma la wax, sëriñ bi si Ahmadou Bamba Xadim Rasul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim, sëriñ bi dañuy jannatul firdawsi la dëkk. Sëriñ Tuubaa nee na firdawsi la dëkk, tudd Ahmadu. Waaye mu ni firdawsi googu de, kenn mënu faa yóbbu sa ñoñ ku dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te loolu mi ngi ko am si ginnaaw xare Badar, si la doog a am daraja yi mën a yóbbu ñooñam jannatul firdawsi. Waaye la ma la wax ni ku tedd ki mooy Muhammadu Rasulullahi si tarixi chani yetu si yoonu ñaareelam bii, woo na soxna Yaasin Njugo Jaañ, mooy waajuru Baay Saliou Baabu, ci naaj wu tàng, jox ko sabaru dugub. Yaasin Njugo mu ne ko ay dara, mu ne ko damaa bëgg balaa ngoon sabaru dugub bi defal ma ko cere. Muy wal, maanaam muy bojj di jëri ñaqutee xëpp. Ku tedd kaa ngi toog si kër gi ci ab sees jëm ak moom. Nes tuuti ndaw daal di ñëw si soxna si ni ko sa càmmiñ di wàcc na liggéey si barab sàngam, ñëpp nga fay dem, nga toog fi di bojj. Borom barab bi ne ko àggaleel sa liggéey, xanaa daa defen sa càmmiñ loolu wàcc liggéey yëguma ko. Xanaa xamul ne liggéey bi ma lay liggéey loo ñaq yi rogalaat si sa jëmm ji, si barke ñaq yi, si barke ñaq yi kee wàcc liggéey jàllale naa ko Firdaws. Waa kon léegi ci liggéey bi moom fuy wàcc waayam? Mu teg si ni jàllale moo gën tàgge.
Waaw, ndeysaan.
Kon nag dañoo am lépp, dañuy am, dañoo maanaam dara tiimu ko àdduna, dara tiimu ko àllaaxira. Li gën la sama borom moom la ñu jox ñu jëmmi Muhammad Rasulillahi al-Mahdi Abdullahi al yaqin. Wallahi la wax rabbul hisati wal jalalati, kulla man kafarani, képp koo xam ne wedd na ma, fa lahul xusraanu fi dunya wal axirati. Nee na giñ na si boromam ni képp koo xam ne weddi nga ko, di nga perte àdduna, di nga perte alaxira.
Yàlla musa.
Waaye nag lañ sa war a dalale xel ni sama borom yërmandeem dafa jiitu mbugalam, moom it yërmandeem si mbindeef yi dafa jiitu ak meram. Moo tax mu teg si ni bëgguluma kenn sawara. Nee na bu ma sañoon kenn dem sawara, rawatina ku dem sawara jaaree fi man, ndax nee na dem sawara jaaree fi man la muy jur doo fa génn ci lu dul sawara daa dem ba jeex, lu dul sawara daa dem ba jeex. Te sawara kañ lay jeex? Kon dem ki dem sawara jaaree faneen day gën demin ki nga xam ne dafa dem sawara jaaree fi moom. Waaw, lam doon ëkk àdduna ni na ngeen ma moytu di gëm loo leen xamul, waaye na ngeen ma moytu tamit si di weddi loo leen xamul.
Nga xamul.
Di weddi loo xamul, du gëm loo xamul. Yoonu murit yoonu baatin la. Baatin alalu Yàlla la. Yoonu murit yoonu xaqiiqa la. Xaqiiqa amul fu mu tàmbali, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Comme jëmmi sama borom. Yàlla kenn xamul fu mu tàmbalee, amul tàmbali, amul yemukaay.
Macha Allah, macha Allah.
Wa huwa al-qadiimu maa lahu bidaaya. Nekk na aji jiitu joo xam ne amul fu mu tàmbalee. Wa zu baqaahin maa lahu nihaaya, waaye nekk na aji des joo xam ne kenn xamul fu muy yem. Du am fenn fu muy yem, du am fenn fu muy tàmbalee. Xaqiiqa ngoo ko.
Macha Allah, macha Allah. Da sa wax ji daf ma am fu ma yóbbaat si sama benn mbokk taalibe bu ma indi woon si Soxna Saybata, muy Serigne Khadim Niang, yor daara fee sa kër Samba Kane. Dafa ñëw siyaar si Soxna Saybata ba pare, bi mu demee gént, maanaam dafa siyaare barab bi, siyaare Soxna Saybata, bi mu demee gént di aj Màkka, nekk si umra bi di wër Kaaba ga. Ba démb la ma ko nettali, barke Cheikhul Khadim.
Fu mu dëkkee?
Waaw, moom kër Samba Kane. Waaw, Serigne Khadim ñu ngi lay siyaar bu baax, te nitu alxuraan la, te nit ku baax la. Loolu moom moo ma ko nettali moom. Waaw, te kooku caaxaan moom, ndax si télé laay waxee. Waaw, te ñu ngi may dégg, macha Allah.
Nga borom barab boo xam ne ni Touba ngi tàmbalee sama buntu penk, jeexee sama buntu sow.
Fee mu nekk ne mooy Madinatul Munawwaratu, waaye fee mu nekk tamit mooy Touba. Kon mboolem urum yi tëdd yëpp, barab bi dafa dajale seeni ngëneel, seeni mbóot la dajale.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, macha Allah, xam naa sax dinañ ci gën a yaatal. Waaye tamit di soññu mbokku taalibe yi nekk si gox bi. Maanaam bis bi di dimanche bi ñu jëm nii si kàttanu suñu borom, bëgg nañu ñu teel a ñëw daal di songu liggéey bi. Waaye waa kër seen Modou Kara yi si njiitu seen Modou Ngom ak waa oxlu kam Modou Kara, seen Modou Kara yëpp ñu ngi leen di tamit.
Alxadimiya.
Alxadimiya.
Alxadimiya, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci xaar. Waaw, di siyaar bu baax tamit sëñ Modou Ngom, ndax at mu jot ku nekk dina gis taxawaayam ci wàllu liggéey bi, ci soññe yi. Tubaab fakàlla lu si ëpp moom moo koy def si li nga xam ni rawat na nag si képp koo xam ne taalibe sëñ Modou Kara nga. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax mboolem doomu saaba yëpp tamit xam nañu njëriñu liggéey bi. Kon ñëpp ñu ngi leen ci woo. Sànq sëñ Ablaye Ka mi ngi may fàttali ni sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin.
Al Amin Tiwaawan.
Yàlla sa borom dolli leeram bu baax. Mos na ñëw fii indi ab rob, waaye bi mu duggee teg tànkam biir Baqiya rek dafa siicu.
Sëñ Abdou Aziz.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin dafa siicu. Bi mu siicu daani fi yërmande kese la, daani yërmande kese la fii. Waaw, kon loolu lépp ku nekk seere nga, ku nekk seere nga. Waaye lim fi dëxëñ moom ak sama borom rek, ak sëriñ bi ak Cheikh Ibra, ndax fu Sëriñ Tuubaa di Cheikh Ibra ñu dafa fanaan ba bët set. Te loolu Baye Kunta mais moo ko daan gis, Cheikh Sidil Mokhtar Kunta. Guddi gu jot si guddi ajjuma ñu romb ko buntu bitigam, duggee fii bala ñoo génn di fajar. Armeel yooyu mënut a yem ak yeneen armeel.
Waaw.
Kon fii ngëneel yi gën a mag sama borom da ko fee def. Waaw, muy buntu texe bu gaaw a gaaw a gaaw. Kon yàlla sama borom tànn seen barke.
Macha Allah.
Kon liggéey baa ngi noonu. Dibéer bi ñu jëm, incha Allah, 2 novembre. Soxna Saybata Aydara, yàlla sama borom dolli ko bàyyi sunu kanam, ak rakkam ji tedd ji soxna Bintu Suqra Aydara. Yàlla sàmmal ñu leen bu baax a baax a baax a baax, ak mboolem sët yi ñëpp ñu ngi leen ci woo, ak taalibe yi, ak jullit yi, ak képp kuy mbindeef. Yéene nañ la aw yiw, yéene nañ la ngërëmal sama borom, yéene nañ la ndimbal ak yërmande adduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah. Macha Allah, sëñ Mor, si kaddu yi wax dëgg yàlla ñu ngi wax mbokku taalibe yi, mbokku internet yi, waa Yakhine TV, képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw, soo mënee indi ndox du doy, café, biscuit, lépp loo xam ni xéewal la boo xam ne nit yi nekk fii dañ koy yitewoo, muy ndox mu set bi yeeg lépp, bisaab, lépp lu waay am rek si lu baax loo xam ndax ñi ñuy liggéey fii. Maanaam damay wax chaque jour, dama koy wax, suñu kër yi day set, macha Allah, suñu ëtt yi day set, waaye suñu mbedd yi day set. Waaye ñii fi nekkoon ñoo doon bale kër yi, ñoo doon bale mbedd yi, ñoo doon bale seen néeg yi, waaye tey jii fi ñu tëdd mënuñoo defal seen bopp dara. Kon ñun ñi bokk ak ñoom, ñun ñu bokk ak ñoom ñoo leen war a mën a defaral fii ñu ne. Ndax armée yi boo gisee maanaam dem na ba ñax yi commencé muur bàmmeel yi, mu ànd ak ay xaaxaam. Kon nag lépp war na set yees peq, ñu lay ko ba mu rafet. Bul ni barab bi sama barabu waajur wala sama barab mbokk laay toppatoo, jàppal ni.